Non, loolu moom. Loolu moom.
Mais
Loolu moom, je suis pas d'accord. Moom président Macky Sall fi mu ne ak lu mën taxe wërta bokk. Parce que suñu constitution muy charte ndeyu réew moom moo ko tere mu bokk. Kon kooku tey ak lu ngeen yéen maanaam ay wóolu seen mbër rek, parce que yow mi daa mel ne da ngaa bëgg maanaam kartal sa mbër, même bu Macky Sall day bokk itam sa mbër fexe nu mu bokkee. Loolu.
Du loolu de, xam nga lu ma ci jublu. Jàmm laa bëgg Sénégal.
Jàmm. Jàpp nga ne loolu moo ma indi jàmm.
Jàmm. Mooy indi jàmm, parce que Ablaye Wade bañ ko fi waxee mu dëgër bopp dugg, gis na ni ñu ko doon wax, te ñun suñu mbër dañ ko wóolu. Macky bu bëggee bokk nañ ko bàyyi mu bokk, mais ci kaw mu bàyyi suñu mbër.
Mais Abdoulaye Wade booba dafa jël élection yi teg ko ci loxo ku neutre, ñu organiser élection yi jaaroon. Est-ce que yaakaar nga ni.
Gis nga Sénégal kenn mënatu fi sàcc élection.
Jàpp nga loolu?
Waaw, kenn mënatu fi sàcc élection. Ñu daal ngépp nañ suñu mbër, nañ ko bàyyi mu dem ci làmb ja. Waaw, Macky bu bëggee nañ ñëw jàkkaarloo suñu mbër. Waaw.
D'accord. Alaaji, bala maa ñëwaat ci li nii, mais seen Ousmane Sonko mi pour dossier bi fi mu ne nii, parce que Cheikh Yérim Seck, dégg nga kàddu yi mu wax, nee na pour ñu régler ko nañu bu jëree ñu rey 90% des Sénégalais itam nañu ko def. Est-ce que tey Ousmane Sonko dossier bi tamit agsi na, maanaam agsi na foofu ak kàddu yooyu mu yëkkati yow?
Non, di ko ñaawlu rek, di ko ñaawlu rek. Xam nga Cheikh Yérim moom, wax dëgg Yàlla, suma frère la. Tey bu doon naaw ma naaw, ñu bëri na xamuñu loolu. Muy du juddoo ci famille bu baax, yaayam bu xool nit, nekk jigéen bu baax, sama tante. Kon nag bu waxee lii dina ma xaw a bett. Waaw, li mu wax nii xaw na maa bett, parce que yenn yi sa waxuma la dara, waaye jullit sa du ko wax, parce que waxuma la bakkan, waaye bàyyi ma sa benn bakkan rek. Leneen la, doomu aadama amul njëgam. Kon nag bëgg naa nit buy wax di xool li muy wax. Bu la xaalis tax a wax, bu la leneen tax a wax, del wax ci ngir jëmmi suñu borom. Di wax ngir askan wi. Loolu dafa am solo quoi. Man boo gisee Ousmane Sonko neex ma, parce que moom li ko tax a jóg du intérêt personnel am. Parce que ñu bëri xam nañ jaar-jaaram. Chaque jour mi ngi seet li nga xam ni ci la askan wi moom pour jotaat. Kon nag Yérim bu waxee loolu tamit ah, même sama frère la, mais maa ngi ñaaw wax ji rafetul daal.
Rafetul.
Rafetul daal, maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
D'accord.
Te xam naa lu ko rëcc la quoi.
Loo ko ciy conseillé, loo ko ciy Mu génn jéggalu.
Non, mu génn rek jéggalu quoi. Mu jéggalu.
Pourtant moom nee na waxul wax jooju de.
Waa, xam nga fii léegi moom loo wax tamit balaa ngaa faa jóge ñu tegal la ko. Xam nga àddina moom moo tax looy wax rek dee ko xool. Waaw, looy wax daal dee ko seet, ndax ëllëg da nga koy suur. Te ëllëg Yàlla mooy far buur. Waaw, Yàlla mooy far buur. Tey Ousmane Sonko suba mën na nekk président. Xam nga lu bari daal dee ko sóoraale sa àddina daal. Am na solo trop.
D'accord. Ci loolu noonu moom Ousmane Sonko tey gis nañu ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Pastef, la fois passée def nañu mémorandum. Tey ci sax Juan Branco génn na yu bare bare mu leeral ko, mais torture ak mort yi nga xam ni am na ci réew mi jamono ji nii, fi mu ne nii kenn ku ne ñu ngi génn CPI dugg na fii, génn na fii. Est-ce que tey jàpp nga ni fi réew mi agsi fii tey quand même waroon nañu fi mën a agsi ñu dem ba naan wax ay waxi CPI di yóbbu mbir yi, parce que tout simplement que ñi war a def enquête dañu ko deful? Est-ce que tey yow pare nga quand même pour que mort yi fi am, ñun suñu justice bi nekk fii nii tey ñu jël mbir yi defal seen bopp enquête?
Waaw, non, maa ngi jaale ñi nga xam ni ñàkk nañ seen bakkan, di ko ñaawlu rek, parce que Sénégal dana àtte ji, mais kenn mësu koo àtte. Kon lii bu demee bay ñëw rek, xëy na am na ñu mu bett, am na ñu mu bettul, parce que am na ñoo xam ne xëy na Yàlla lu bëri dana leen koy xamal li nga xam ne day dugg Sénégal. Ku ci mel ni sëñ Cheikh waxoon na ko. Waaw, man nag dama jaaxle, xëy na am na lu dugg nit ñi di leen xabtal, parce que li ma gis musuma gis, parce que li ma xamoon ci sénégalais mooy bëggante. Sénégalais pour mu rey ginaar sax da koy waajaat. Kon nag tey bu ñu demee ba am benn xadar bi ak benn jëfin bi, dama koy ñaawlu trop quoi, di ko ñaawlu, xam ni rafetlu ma ko dara daal, rafetlu ma ko dara. Tey di Sénégal bët bi ñu koy xoolee, wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk, ndax fii ku mosaan jaaxle Sénégal ngay daw dugg si. Dëkk bu mosaan am problème Sénégal mooy yebal pour jàmm amaat. Kon nag lii am maa ngi koy ñaawlu, di ko ñaawlu bu baax, di waxaat nit ñi ñu xoolaat seen bopp, xoolaat seen bopp, dàq seytaane, parce que lii moom wax dëgg Yàlla jëmul kanam. Xuwaan nag moom dafa bokk ci taalibu Ousmane Sonko yi rek, ñi nga xam ni ci kaw la leen Yàlla yebale.
Juan Branco.
Waaw, moom dafa bokk ci taalibe, ku weex la, waaye dafa bokk ci taalibe Ousmane Sonko yi, ndax dafa bokk ci délégation bi, mission bi nga xam ne suñu borom wàcce leen ci kaw suuf actuellement.
Juan taalibe Ousmane Sonko.
Waaw, muy lawbe boo xam ne tamit lawbe bu
Juan di def liggéeyam, nga naan taalibe Ousmane Sonko.
Ah, taalibe la, taalibe non, ci mission bi la bokk. Ousmane Sonko ay mbiram affaire mission la. Mission la, barki Rasulullah, du caaxaan. Billaay, rus naa.
Kenn ku ne dafa am mission boo ci war a jouer.
Man.
Ma ne kon kenn ku ne dafa am rek mission.
Kenn ku nekk mission bu la Yàlla yebal ci jamono. Ousmane Sonko nag, xaw ma na xam na boppam, xaw ma xamul boppam. Xam nga nit mën ngaa dox te too xam boppam, mais man wóor na ma ne man dama ko xam.
Sonko.
Waaw, xaw ma ni ma ko
Yow nan nga xam, ci nan nga xamee Sonko, ci nan nga xamee Sonko loo xam ne Sénégalais xamuñ noonu Sonko?
Yàlla boo ma xamal Ousmane Sonko.
Nan la Yàlla.
Est-ce que xam na boppam? Barke Rasulullah, du caaxaan.
Yàlla moo la xamal Sonko ci nan?
Yàlla moo jël ay dàllam, barke Rasulullah, wàññi ko ba mu tolloog tànk Ousmane Sonko, ne ko demal nga xettalil ma doomu aadama.
Yàlla suñu borom.
Est-ce que Sonko xam na loolu? Ma nekk ma fii di kii de. Yow booy seet chaque jour dama lay junj, yàgg nañuy waxtaan. Mais du ma nangu xuus, parce que nit booy waxee ni da ngay wax fu mu tollool, mais am na loo xam boo ko dépassé si nit rek, ab dof lañ lay xoolee, wala kii mbaa dafa tux wala daa màndi. Fekk ñun màndi wuñu. Xam nga man tiituma ci mbiru Ousmane Sonko. Man mosuma tëdd ba tiit ci affaire Ousmane Sonko, te pourtant ni ma mel moom noonu la mel. Ousmane bu yëf yi garaawee ba garaaw, barke Rasulullah, xoolal ci la gën a gëmee suñu borom, gën a xam fi muy teg tànkam, parce que dafa nekk koo xam dafa nekk ci dëgg. Xam nga nit ki boo nekk ci dëgg ànd ak suñu borom rek doo tiit. Te wallahi barke Rasulullah, jàmm rek lay am, billahi.
Lii nii yëpp amuloo loo ko ci
Barke Cheikh Ahmadul Khadim, Ousmane jàmm rek lay am.
Moment bi ñu nangu ay téléphone am, mënul génn, Mënul dem fenn.
Du dara. Loolu du dara, jàmm rek lay am. Man damaa xam ki ma àndal, moom xamu ko de, xëy na xam na ko, xëy na xamu ko, wax dëgg Yàlla. Mais wóor na ma ni ci Sëñ Tuubaa Ousmane jàmm lay am. Ousmane lépp lu mu sonn, lépp lu ñu ko def, du mbiru boppam. Yërëm askan wi, bëgg askan wi suturlu, bëgg askan wi ku feebar faju, am yërmande goo xam ne mi ngi ci di koo def ci Ousmane. Ousmane bu ma la nee du téye xaalis, yow doo ko gëm sax.
Bul tey xaalis lu muy téye.
Barke Cheikh Ahmadou Ousmane.
Mais alaaji.
Xam nga temps yi passé dafa Ousmane dafa génn ni dafa amoon ordonnance bu waroon jënd. Moom sa 13 000.
Waaw.
Histoire boobu man maa ko njëkk a nettali. Maa ko njëkk a nettali ci plateau. Parce que ka lebal xaalis ba man moo ma ko wax. Xam naa ba mu ko déggee si ngeen waa kii fa la dégg lii. Maa ko njëkk a nettali. Ousmane soxnaam feebar na, moo ñu indi ko ordonnance. Billahi wallahi, xoolal jour boobu jox nañ ko ay milliards mu delloo ko pour corrompre ko. Ba mu paree mécanicien moo ko lebal 17 000 xaw ma 13 000.
Am mécanicien moo ko lebal.
Barke Rasulullah, pour mu jënd ordonnance boobu. Kon nit bu demee bay sonn di sonn ngir askanam, jiyaat la te Yàlla du ko seetaan, te góor la, góor pire mooy Ousmane Sonko. Barke Sëñ Tuubaa, yaayam boo gisee mu tranquille, force tranquille bi, xam ne li mu jur. Xam na li mu jur wallaahi. Moo tax yaayam man dama ko fan foo ko fekk dafa dal di soxna su baax. Kon nag ñun suñu xel dal na ci Ousmane Sonko. Moo tax man la mission suñu borom la yor, Yàlla moo ko yónni.
D'accord.
Koo gis sa muy dox, Yàlla yónni na la.
Mais li fi jot am nii yëpp, ay nit faatu ci moor yi fii, torture yi fii, jàppoo ni am na ci responsabilité?
Non, lu ma ci am moo tax man sax ju jàmm rek lay woote.
Cooki fee yi mu doon wooteeg yooyu noonu.
Kan?
Cooki fee yi mu doon woote.
Waaw, non, xam nga problème bi lenn la. Xam nga ñun Macky suñu président la. Macky ñun bayuñu ko, ndax lu mu bon bon fal naa ko, parce que am naa carte boo xam sànni naa ko. Yaa ngi dégg? Bi ko Ablaye Wade tamit aussi di bënd xaar, ñun ñëpp ñoo ci kii. Macky moo ñu jiite. Ñun Macky jàmm rek lañ koy ñaanal. Parce que bu amee jàmm ñu am jàmm. Yaa ngi dégg? Kon nag problème yi, wax dëgg Yàlla, war naa mën a toog xoolaat ni ah lii kat kii la, waaye comme que nii la te Sénégal maa ko jiite, parce que bu dul dara moo ñu yilif, naa bàyyi mu sedd. Parce que Sénégal li ñu bëgg a xëcc Sénégal mu ñëw Sénégal xëyul Sénégal. Sénégal du dëkk boo xam ni dafa naat.
Kan moo koy xëcc? Ousmane Sonko?
Non, ba Ousmane Sonko, déggoo man la, Macky tey bu ko neexoon wax ji fay léegi, bu ko neex benn téléphone rek, kii gars yi dellu nañ seen i camp, ña mu jàpp mu bàyyi leen. Xam nga bu dul dara mu xool si sëñ si baax si fi nekk, sëñ Mountakha, wala mu xool si sëñ Mbay si, xam nga di muñ di jëlale, parce que mooy suñu njiit, moom ni ñuy tiitaroo, mooy suñu président. Moo sa yoon fépp fu mu génn dañ koy xoolaat benn bët bi, yaa ngi dégg, parce que lu mu bon bon moo ñu jiite. Nit ki nag mën nga kaas say droit, mais pas ngay exagérer. Man bu sañoon bu génnee, gars yi bu ñu amee lu naqari mën nañ ko kii wan, amuñu xol bu neex, mais pas saaga, pas, parce que bu dul dara suñu njiit la. Yaa ngi dégg. Loolu daal laay ñaan, laa koy ñaan en tant que président, mu xoolaat, bàyyi ñi ñu tawati ci seen njaboot, ku mel ne Ibrahima Gueye ne leer yàgg na ci kaso bi, ak ñeneen ak Diop Taïf, mu bàyyi leen ñu ñibbi rek, xam nga indi jàmm, xam ni jàmm ci la lépp xëj. Tey moom rek ñu mën a may jàmm quoi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Loolu daal laa gis daal.
Ci loolu, mais Alaaji, nervi yi ñuy gis ci terrain yi, nee nañu déjà yow ndax gëm nga nervi yi nii am nañu ba pare? Parce que nee nañu ñaari côté yëpp am nañu nervi yi. Yéen am ngeen ay nervi, parti au pouvoir am nañu ay nervi. Yéen da ngeen di recruter ay nervi?
Non, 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 jamais.
Ah, am na ku ni am ngeen ay, am ngeen yéen sax ëpp, am na ku ni yéen sax yéen ëpp ay nervi.
Ah, man de gisuma ko ba daal, ñi ma gis mooy garde corps yi ànd ak Ousmane Sonko, ñooñu laa gis, mais.
Wutu leen ay nervi yéen tamit?
Ah.
Yéen tamit amu leen, wutu leen ay nervi?
Barke Rasulullah, gisuma ko. Man moom Yàlla rek a tax may wax. Man lépp lu may wax dama ciy wax rek ngir sama diggante ak sama borom, te yooyu yëpp bëgg naa mu dakk, parce que Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Bu ñu reyante, bu ñu xeex, bu ñu defante lu ñaaw, dañu xoolaat suñu bopp. Bu laajee sarax ñu génne ñu sarax, Sénégal moomaat boppam. Parce que lii booy seet, seen Cheikh Tidiane Sy waxoon na ko, nee na gis na loo xam mi ngi dugg Sénégal, mais bi muy wax boobu nit ñi dégguñu. Yii dugg nit ñi di leen xabtal ñuy def loo xam ni sax duñu ko tey. Dañu xoolaat suñu bopp quoi, dañu xoolaat suñu bopp, parce que li fi xewoon ñaaw na trop. Da ngay gis ko tiim nit di ko dóor, mel ni xar sa doo ko def noonu. Xar sa boo koy rey da ngay yàkkamti mu dog ngir yërmande. Waaye léegi da ngay tiim sa moroom mu doomu aadama di ko def loo xam ni ñaaw na, rafetul. Waaye fii dëkk bi jàmm nañu xam waaye.